Yàgg nañu aussi, yàgg na dénoncer njiit yi fi nekkoon ni ñu doon saax-saaxee alalu dëkk bi. Te moom it xam naa ni Sénégal rek moo ko yitteel. Waaw, parce que bàyyi na ay postes yu bëri wala bàyyi woon na ay kii yu bëri. Moom demoon na sax ba njabootam tere woon ko politique.
Politique, effectivement.
Ndax risque yi ci amoon.
Sortie yi sax lañ ko tere woon.
Sortie yi lañ ko tere woon.
Te moom saa su nekk dara du ko tënk. Bu waree génn day génn.
Non, mënatu, demoon na sax ba tàggoo ba demoon. Après daa ñëwaat parce que mënatu ko muñ.
Parce que c'est un enseignant tamit, nañ ko ko nangul. Xam nga enseignant bu waree am lu mu war a wax, wala lu mu war a jàngale, wala soit lu mu war a génnee ci xolam comme xalaatam, da koy joxe. Su ko joxewul day mel ni ku xat.
Non, day kii parce que Socrate bañ koy jugé, dañ ko tegaloon ñaari solution: nga continuer persévérer ci wax ji ngay wax, ñu faat la, wala nga bàyyi wax ji, ñu bàyyi la nga dund, yaay tànn. Mu ne leen mais bu ma bàyyee wax ji mooy faat naa sama bopp.
Ndax faat nga sa bopp moos, ndax wax wax rek moo koy dundal.
Damay
Wax a koy dundal.
Non, wax dëgg. Gëstu dëgg di ko wax.
Waaw.
Ñu ne ko bopp da nga koy bàyyi, mu ne leen bu ma bàyyee gëstu dëgg di ko wax kañ, loolu mooy faatu na.
Effectivement.
Dund boo xamante ni faatu ko kañ. Kon bàyyi leen ma Bàyyi leen ma faatu rek.
Wax na dëgg, wax na dëgg. Wax na dëgg de.
Donc Mody Niang tamit ñu ngi koy félicité. Te am nañ ci ñoom yaakaar quoi. Am nañ ci ñoom yaakaar vraiment. Ñu ngi aussi di sant di gërëm aussi président ak premier ministre ci choix yi ñuy def quoi. Waaw, loolu daal lañ ci mën a wax.
Kilifa moom tamit, wax dëgg neex Yàlla, luñ ko tabb tamit domaine am la.
Kilifa grand théâtre bu.
Mooy PCA bi.
Bu Bu fu mu nekk?
Doudou Ndiaye Coumba Rose. Grand théâtre bii.
Grand théâtre benn.
Du Ndiaye Coumba Rose lañ ko tuddee.
Waaw, moom lañ ko tuddee, waaw.
Ah.
Fu Sonko demoon.
Amul woon PCA foofu.
Waaw, mais dañ faa teppi. Demagu fa de, ci kii bi amoon na PCA kay.
Amoon na kay, dafa remplacer kooku.
Bokkul woon ci ñiñ faloon.
Déedéet, non, ci bu bees.
Non, non. Non, bu bii bu bees la.
Ah, d'accord.
Am na directeur.
Am na directeur.
Cheikh Tacko Fall, waaw, ku baax.
Ah, directeur bi ak PCA bi bokkuñu.
Waaw, directeur mooy Cheikh Tacko Fall.
Non, non, bokkul.
Ki moom mooy conseil président conseil d'administration. Te directeur mooy Cheikh Tacko Fall. Nekk culture ku am taxawaay.
Ah, ok. Waaw, dégg naa ko, am taxawaay.
Te bëgg mbattit mi.
Waaw, dégg naa ko quoi, dégg naa ko.
Bëgg lan nga wax, waxati nga baat de.
Mbattit mooy culture.
Ci Yàlla, d'accord.
Waaw, loolu moom dañ ciy kontaan parce que kilifa kenn du ko présenté kenn. Kilifa moom.
Daj na si lu ne si projet bi. Il a mérité, comme on dit, il a mérité. Ni ki tamit ni ñu ci mënti doon moom ak nit dof.
Kilifa. Nit dof moom vraiment.
Dañoo mérité li nga xamante ni moom lañ leen jox. Ainsi que Mody Niang, parce que dañoo sonn si li nga xam ne moom lañ def. Bu dekkente ne nit dof la, tëdd na si kaso, sonn na si bu baax a baax, lu nekk dégg na ko.
Jaral na ko, jaraloon na ko quoi.
Jaral na ko lu nekk. Donc tey bu ñu ñëwee tabb la, ñoom ñi la tabb it, am nañ yaakaar ni di nga contribuer si seen projet ngir que ñu daal di koy réussir. Donc ñoom it nañ ñëw rek, voilà, c'est ça, loolu lañ leen incité.
C'est la nouvelle génération. C'est la nouvelle génération.
Nañ ñëw ñu liggéey. Bu ko defee ñu indi résultat réew mi, ñoom ñëpp, bu ko defee kenn du am regret si li nga xamante ne moom lañ leen nommé.
C'est la nouvelle
Saa Wolof.
Waaw, di ci sant Yàlla. Damay njëkkee ci bàyyi Mody Niang. Muy xam nga am na ñoo xam ne mooy li kiy wax sànq ci Socrate. Am na mag ñoo xam ne moom seen dund gi dee ko gën. Daanaka buñ dee amaluñu nit ñi njariñ. Parce que mooy mag moo xam ne doo defar, magum yàqkat. Boo deewoon it mën nañ laa bañ a jooy wala sa njaboot dong lay lii. Am benn baat bu Wàdd waxoon nag ci wàllu at. Xam nga man parfois dama ci wuuteeg gars yi ay at ak yu demee noonu. Benn jamono man sax dama koo xaw a tooñ ne ko góor gi nag mag nga. Mu ne bi mu ne si fier de mes 96 ans. Ne dafa am lu gars yi wax léegi dañoo war a xool sax kenn ku nekk nu say yax mel ñu konteel ne loolu nga am ci at. Maanaam boobu màggat gi lay bañ.
Ngay daal.
Mais bon, ci doyen Mody Niang laay dëkkale loolu parce que tamit mag mu am taxawaay la.
Dëgg la.
Noonu nga ko waxee, mu doon taxaw di bañaa. Moom bi mu nekkee OFNAC dem ba gisatul lu mu kii, gars yi bëgg ko tënk, dafa démissionné.
Bañkat la.
Bokkut sax ak ñi nga xam ne dañu fa continuer di toog. Mais dafa mujj démissionné pour mën a jàkkaarloo di wax li muy wax. Loolu di lu am solo ci surtout ci côté éthique. Maanaam paa bi dafa maanaam dafa carré, dafa jubba. Boo ko xoolee sax daf lay renvoyer Voilà, ci yenn wax donte ne maa am na ci parfois yoo xam ne du ma ci d'accord.
Naan dafa direct.
Kenn ku nekk sa gis-gis ci bariwul lu ñuy d'accord, mais dama respecté fitam. Loolu laa koy seedeel. Te loolu ñu koy jox. Dégg nga sax lim ci wax mu bi am ñoo xam dañ ko doon yónnee seeni CV. Mu ne leen non seulement jub jubal jubbanti permettre ma may jël di jàllale CV.
Mais ñooñu sax gëj naa leen a dégg. Ëpp na 4 weer xaw ma, léegi mu jege 3 weer xaw ma. Voilà, yu demee noonu. Muy la am solo foofu ñu ko teg, da nga koy daal di rafetlu. Bu dee Mor Talla Tine, vraiment amul lu nit mën a wax ci côté boobu. Mën na ko, lu mu xam la. Te yaakaar naa bokk na Mortala Gueye, waa Gaye. Voilà, boo dee Mortala Gaye fu mu taxawee la. Te bokk na ci ñi ci gën a xarañee. Longévité bi mu am ci li muy teg, saa yu koy teg muy am solo di taxaw. Foofu ñu ko jox ak détermination bi ak yooyu. Macha Allah, ba pare li ma gën a neex ci moom mooy ku dëggu. Voilà, bu dee kilifa, bon, ci kiiwu démocratie bokk na ci. Mais xaw na ma xaw a kii tuuti, bu ma amee ku may kii ci postam, moom laay xaw a gën a xaw a xiili xaala ci côté moral quand même, parce que tamit ku ñu lijjanti, même bu dee dañ ko filmer en son insu, fee yi am na. Ñun ñëpp nga ko doon dégg. Boobu moom wax dëgg Yàlla, passeport bi wax dëgg Yàlla boobu moom si pas du tout d'accord, parce que am nañ leneen quoi ak keneen. Boobu moom laa mën a wax ne d'accord.
Mais amaana moom lañ jàpp ne dina mën a réussir.
Waaw, mais ak lu mën a am rek, ak lu mën a am, xam nga mën a dem ci ay passeport di ko falsifier quand même, bu leneen tegee, est-ce que mënulaa joo ci loolu? Parce que nag doomu aadama moom doomu aadama la, soit da ngay jub rek wala nga bañ a jub.
Mais njuumte mën na am. Enquête de moralité tamit du ñàkk tamit ñoom def nañ ko.
Am na, waaw, dama ne comme njuumte am na.
Kuy woote jub jubal jubal doo teg ku jubal.
Waaw, non, xam nga man laa wax. Xam nga damay bañ tamit lii ëllëg mu dab ma. Lii saa wolof mooy wax. Lii mu ci xalaat loolu lay wax. Mooy koo xam ne jàpp nañ la ci passeport ci yu demee noonu mu am filmé, bu nekkoon nag pour condamner la, d'accord ma ci. Parce que dañ la filmer à son insu, mais lii feeñ feeñ na. Bi mu feeñee ñun ñëpp teg nañ ci seen bët. Moo tax man boobu d'accord ma ci. Yàqul dara nag, taxul mu yàq ci dara wala yu demee noonu ci liggéey bi. Mën naa tax sax après moom mu teg te nit ñi ku muy jëflanteel da nga bàyyi xel loolu. Mën naa jàpp ne danger tout. Mais pour rek li nga xam ne ñeneen a ngi fi ak yu demee noonu, da nga koy bàyyiwaale xel. Loolu daal laa ci am loo xam ne bu ma doon xaw a xool tuuti, dinaa ci xaw a am xel yaar.
Xel yaar.
Mais na ko Yàlla dimbale, loolu laay wax.
Amiin, yaakaar naa loolu moo ëpp solo, di ko ñaanal, di leen ñaanal ñoom ñetti ñëpp mission bi, comme ni ko Jori Ndiaye waxee. Ñu daal di koy attan bu baax a baax ba réussir ko, ba tax sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen daal di teg si poste yooyu ñu mën am satisfaction, réew mi tamit, jeunesse bi am si satisfaction bu baax a baax, parce que yaakaar naa loolu moo gën a important leneen li nga xamante ne rek moom lañ fi daal di def. Donc ñu dem si Guy Marius Sagna, parce que nag bu ñu fàttee, bu ñu fàttalikoo jëwriñ, moom dafa daal di tontu ki nga xamante ni rek moom mooy collègue am bi di rek Abdou Mbow, si li nga xamante ni rek moom moo jëm si lettre, si benn lettre naan ko rek li nga xamante ne xam nga Guy saa su nekk du téye moom mënul téye làmmiñam bi. C'est que xam nga su ma nee mënut a téye làmmiñam bi, Guy dafa ànd ak xadar.
Am caractère.
Voilà, dafa am caractère.